Nekk ca CEM Bambilor 2, moom moo ñàkk bakkanam. Benn nit ku mu bokkal classe, moroomam moom moo ko faat. Ñu ne ab barre de fer la ko dóor ci bopp. Jamono ji ay waajuru xale bi ñàkk bakkanam sax dem nañu kalaame ca yoon. Mansour Gawlo Seck denc nañ ko ci sëkk yi ci Yoff. Moom nag di àndandoo bu yàgg bu Baaba Maal, bokk ci ñi taxawal troupe bi di Dandelenol. Mi ngi gédd àdduna nag démb. Aminata Mbaare Sow dinañu wax ci jaar-jaaram ci biir xibaar yi. Directeur publication yu quotidien yi di Tribune ak Le Quotidien, ñoom nag dañ leen woolu ca section recherche bu gendarmerie. Mu di ay convocation yoo xam ne dañoo jàpp ni mi ngi aju wala mi ngi laalee ci ñaari journaux yooyu lu ñu wax démb ak tey ci kii di général Souleymane Kandé. GAIPES di Groupement des armateurs industriels de la pêche, ñu ngi waxaat jafe-jafe yi ñuy dund ci wàllum napp gi. Ñu jàpp ni lu toll ci 49 ci ay bateau moom la ñu immatriculé te amuñu licence. Lu ëpp 100 nag ci ay immatriculation am na depuis 2010 2018. Licence yooyu ñu jàpp ni nag lu ci bëri moo waral ba ñuy dund seeni jafe-jafe, xale yi di jël gaal ak jën wi ñàkk. Loolee lépp mooy li gën a fës ci kanam tuuti, ñu yaatal ko. Mbokk yi, jaa ngeen jëf. Ñu dem fële ca Bambilor 2 ak benn CEM bu fa nekk. Ñoom nag ci dëj la ñu nekk. Xale bi di Amadou Fadel Ba, nekk ci classe bu quatrième, kenn ku mu bokkal classe moom moo ko faat. Bu ñu sukkandikoo ci seede yi nag, ñu ne moom xale boobu tolloon ci 14 at képp, dañ koo dóor barre de fer ci bopp. Moom ginnaaw bañ ko yóbbee ci hôpital Idrissa Pouye ba ca Grand Yoff, médecin yi def nañ seen kéem kàttan, waaye xale bi dafa mujjee ñàkk bakkanam. Njabootam nag am lu leen metti jamono ji. Ñu ne dem nañ ci yoon kalaame. Néew bi mu nga ci hôpital ba sax ngir ñu mën koo autopsie. Reportage Habib Faye.
Blouse bu CEM Bambilor bi, borom dootu ko sol ba mukk. Élève bi di Amadou Fadel Ba, lu ko waral, benn ñoñom moo ko mujjee faat, nekkoon moom it ca école bi. Gannaaw bi nga xamante ni médecin yi def nañ seen kéem kàttan, ñoom ñi nekk ci hôpital Idrissa Pouye, ngir sauver bakkanu doomu Jibril Ba bi, mu jota antu. Naqar ak tiis gane ko, muy dikkaat ci mbir mi na mu demee.
Sama doom dafa jotek benn moroom, moom dafa jàngi école ba wàcc, gàddu saaxam di ñibbi. Beneen xale bu góor bu mu bokkaloon école jóge ci école bi di ko buttu, xaar ko ba mu romb ko, mu tóor ko benn barre de fer ci ndong bi. Doom bi nag sama doom la, ñàkk naa ko, waaye xawma ci leneen lu mooy jël nañu bakkanam ci tooñ ko, ndax ki ko rëy moom gisu ko sax, di ko jaare gannaaw rek dóor ko sax mu jaare fa dem.
Ñoom waajuru Amadou Fadel Ba yi, mer ba futtu lañu def ci beneen njaboot ngir faat seen doom, ndax nee nañ ñoom ñoo doon menacé.
Parce que ñoom ñaar dañoo njëkk a xeex. Ba ñu xeexee, yaayam def ay menaces, parce que à chaque fois booy bi suy xeex, yaayam da koy faral. Après nag yaayam mu ne ko: en vu que da nga wax ne man lay man maa ko man maay far, incha Allah ñoom ñaar dinañ dajawaat foo xam ne man nekkuma fa. Loolu la ko wax, mu ne ko dinañ daje. Loolu la wax sama yaay. Boobu maa ngi dégg, maa ngi ci fenêtre bi.
Principal directeur école bi moo def enquête am, woo ki ko déglu booy bi ko rey, laaj ko, mu ne ko booy bi c'est parce que daf ma saaga, daf may faral di manque respecté.
Toog ci l'hôpital bi xaar seen néew ngir ñu mën ko denc, waajur yi faaw ñu dooraat xaar.
Autopsie moo tax du mën a nit, ndax dañu koy war, mbokkam yëpp ñu nga tax pour ñu yóbbu ko tey suul ko, mais autopsie bi dafa am ay réquisition boo xam ne brigade gendarmerie la jógee.
Moom mi joxoñ baaraamu tuuma ne moo jëf li ni mel, ma nga ca gendarmerie toog. Njaboot gi ñoom yóbbu nañ mbir mi fa mbaxana doonee benn.
Nii instant yi, bon, porté nañ plainte, mais nag yoon moo si autosaisir, parce que affaire bi dafa doy waar. En même temps ci école ba la, parce que moom ba muy saagam mu ngi nii, wallahi walazim, saagam la, blouse école am moo ci ne. Man maa ba depuis ba ñu jugee foofu noonu, man maa téye ay bagage am, ay yére ma ci ne.
Amadou Fadel Ba doonoon yaakaaruk njabootam, waajuram yu góor yi amoon ko ci moom. Mu nekkoon ku mënoon jàng xarañ ca CEM bu Bambilor. Waajuram yi tey dootuñu ko gisati mu sol saagam bi ci ginnaawam.
Jërëjëf Habib Faye. Ñu wax ci faatub Mansour Seck bu Dandelenol. Groupe boobu nag ñàkk kenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo taxawal groupe bi, mu yàgg ànd ak Baba Maal, mu gunge ko daanaka ci production musicale yi mu amal yëpp ci carrière am. Moom Mansour Gawlo Seck ak dëddu àddunam bi mu bàyyi lu metti ci xolu ñu nekk ci biir Dandelenol. Aminata Mbare Sow di ñu wax ci jaar-jaaram.
Ci réseaux sociaux yi daanaka ñëpp a ko tàggee Mansour Diine Seck daal di dëddu àdduna. Xarit ba woon ca Baaba Maal, nekkoon ku taxaw ku ñu ràññee lool ci groupe Daande Leñol, daal di génn àdduna. Lii nag di perte bu rëy kir képp koo xam ni da nga yëngatu ci wàllu culture, nga nekk Sénégal wala nekk ci feneen. Kii nga xam ni moo doonoon Mansour Seck nag, doonoon ki ñu ràññee lool, ku taxawu woon lool kii di Baaba Maal, doon leader bu Daande Leñol. Seen ànd ñoom ñaar nag lu yàgg la, ndaxte mu ngi tàmbalee ci atum 1980, at yooye nga xam ni moom ak kii di Baaba Maal daal dinañu tàmbali liggéey li jëm ci wàllu musique. Seen album bu njëkk ñu duppee ko Jam Leeli, moom mi di Mansour Seck ak Baaba Maal ñoo ko andi daal di def. Mansour Seck ñu ràññee ko woon lool ak baat bu neex bile ak tamit guitare gi nga xam ni moom la doon yore di ko awal kii di Baaba Maal ci bu ñu nekkee ci seen musical bile. Faatoom nag doon ab perte bu rëy ci monde artistique, moom mi nga xam ni da doon ndamoo doon ab griot te bëggoon lool di ko défendre saa su ne. Mansour Seck, Baaba Maal, histoire bi daanaka fële ca Podor foofu la tàmbale. Ñoom ñaar nag doonoon ay artiste yuy wone seen taxawaay ngir gën a taxawu li nga xam ni mooy griotisme ci wàllu pulaar. Mansour Seck, bu weesoo ànd gi nga xam ni daaw naka ànd ak kii di Baaba Maal ci scène musicale, moom jot na def production yoo xam ni moom kese moo ci daan woy te di jëfandikoo li nga xam ni moo di guitare, mu mënoon ko lool. Bokk na ci album yi nga xam ni jot na ko def, Yelayo, bokk na ci Nder Fouta. Loole lépp doonoon ay album yoo xam ni moom mile moo ko defal boppam. Tey ji nag, ginnaaw bi mu dëddoo, Baaba Maal, Daande Leñol daal di ñàkk ku amoon solo lool ci seen groupe boobule di Daande Leñol, waaye tamit monde artistique international ñoo ñàkk baat bu neex bile.
Moom Mansour Gawlo Seck ñu ngi ko denc ci sëkk yi nekk fii ci Yoff. Laata loolu, ci cérémonie levée du corps ba fële ci hôpital Fann nag, ay jege ñaaleem ñëw nañu wax lu rafet li ñu xamoon ci moom, muy mbaaxam, waaye tamit ni mu woyofee woon. Ñoom ñee ñëpp, muy ay artiste wala ñu yëngatu ci wàllum politique, njabootam, xaritam, ñoom ñëpp itamit wax nañ ni nitu diine la woon. Ñu déglu seen i kàddu ci micro Amadou Ba.
Mansour nit ku saay bu ma gisoon ndeysaan dafa am lu nekk sama diggante nit ak nijaayam. Mansour lu ñu bokk dafa bëri, maamam ak sama maam la. Fu ma jógee mooy Gédé, Gédé la bokk, Gédé laa bokk. Loolu dafa nekk loo xamante ni mbokk boobu du dañ.
Nit ku nga xam ni du jëw, nit ku nga xam ni day ñaw diggante nit ñi. Lu mu nekk ak Baaba Maal yëpp, artistes yëpp jàmm la am ak ñoom. Moo waral tey nga gis ku mel ni Youssou Ndour ak ki ñeneen, ñoom ñëpp ñu ngi fi.
Àddina lii moo si nekk, bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Dañ ñaan Yàlla buy ñëw rek nañu fekk si lu neex Yàlla. Te wóor na ma aussi ki dem ni kii li bu ñëwee si lu neex Yàlla ko fekk, parce que moom lan mooy tey kiyam, ambition am si àddina pour bégal ay doomu aadama.
Mais Mansour papa la woon ci ñun. Man musuma dégg ku Mansour xuloo, musuma dégg Mansour jëw, musuma dégg li ma naan ñun Baaba Maal daf ñoo boole woon ci famille, moo waral ñu dem ba tuddante ay doom. Maanaam Mansour donc moom ñaanal na boppam que nit koo xam ne que su ko dara méttee sax rus naa wax ne dara ak may métti.
Mansour pour ñun c'est une bibliothèque, c'est-à-dire mu ngi mel ni teen boo xam ne ci ngay roote pour mën a naan et cetera. Donc il nous a beaucoup donné, may nañu lépp. Xam nga ku joxe lépp kooku desetu la dara. Et puis ci biir maye bi, c'est-à-dire il y a eu un enseignement, parce que Mansour, c'est qu'il vient d'un environnement avec des valeurs. Valeurs yooyu musu ko bàyyi. C'était une personne de liaison, une personne de médiation.
Ñu koy ñaanal Borom bi yërëm ko, xaare ko aljana firdawsi. Ba tey ci xibaar yi, directeur publication yu quotidien yi di Tribune, bu Tribune déjà di Pape Moussa Traoré ak bu Le Quotidien di Mohamed Gueye, ñoom ñu convoqué leen ci section recherche bu gendarmerie. Ñaari journaux yooyu nag, li ñu njortu mooy seen convocation yooyu dafa laale ñoom DIRPA bi ci seen i parution démb ak tey jile, mu aju ci affectation générale Souleymane Kandé comme attaché de défense et sécurité ci ambassade bu Sénégal ca.
New Delhi ca Inde. Mu di at dogal bu njiitu réew mi, ñu ñëpp ñu bëri jàpp ni xeetub sanction la. Moom général Kandé moom moo nekkoon chef d'état-major armée de terre. Président de la République Bassirou Diomaye Faye moom nag àgg na fële ca Ouagadougou di capitale bu Burkina Faso. Mu egsi tey jëlee ci ngoon ab benn visite d'amitié de travail, maanaam ngan goo xamante ni wàllum xaritoo, wàllum liggéey itamit la. Ba mu eggee foofu nag ca aéroport ba, ki ko tertu mooy président bu Burkina Faso di capitaine Ibrahim Traoré. Ni ngeen koy gisee ci image yooyu le, du ñàkk dinañ ci dellu si waat si yeneen jotaayu xibaar. Ñu dellu si fii ci réew mi, wax ci syndicat liggéeykat yu Sonacos. Si ñoom li ñuy naqarlu mooy li ñu jàpp ni xeetu gundaandaat la woon ci biir entreprise boobule, ndax dañoo gis ni lu weesu ay salaires yu jéggi dayo yu membre cabinet directeur général ba woon amoon, dafa am ay sursalaire yoo xam ne méngoowul benn yoon ak ni kër ga di doxee, maanaam la ñuy toftal ci salaire yi. Syndicat bi doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi di ñaax ci état bi ngir ñu taxawu société boobule ci jafe-jafe yi mu am ngir mu bañ a nërmeelu. Seydou Diouf bokk ci syndicat bi ci micro di Saprera.
Kibili bi muy ñëw, en quelque sorte dañu amoon yaakaar bu mag ci moom, mais acte yi mu njëkk a posé, xamoon na ne peut-être fii la ñuy mujjee. Ba comme ni ñu ko waxee rek, daf ñu nëbb boppam, ndax bi muy dem la ñu yëg li xew tey mooy sursalaire yi mu def moo indi coow li yëpp, ndax mënuñu nangu organigramme Sonacos ñu fixé catégorie par rapport à l'organigramme. Un chauffeur cinquième catégorie la war a doon, comme ni ñu ko waxee, mu def leen ay commis, te ci organigramme Sonacos sax commis septième catégorie la, mais il s'est trouvé mu ngi leen def M2, dafa leen sursalaire boo xam ne ça tourne autour de 300 000. Te boo xoolee ñi topp ci cadre yi mooy les hautes maîtrises, ñoo logé ci logement yi nga gis, fi la ñuy fanaan, fi la ñuy yendu, doon cinq M5, ñoo xam ne buñ fi jógee rek cadre la ñuy jëm. Seen sursalaire matul sax 100 000 francs wala 80 000 la ñu am sursalaire. Nga jël benn ouvrier bu gën a néew nga defal ko sursalaire 300 000. Loolu moo indi coow li, te bu ñu sañoon te dañuy exiger sax ñu corriger ko. Teem jàpp nañ ne dañu woon amul xaalis ba suñu IPM bi fayuñu ko, caisse de solidarité fayuñu ko, IPRES fayuñu ko, cantine bi ñuy jox añ sax fayuñu ko. Les travailleurs ñoom ñooy débrouiller di ko fay.
Beneenub coowal suuf bu bees ca Tivaouane Peulh, ab benn coopérative bu ëmb ay jàngalekat pour l'habitat social. Ñoom nag benn promoteur privé la ñu jàpp ni moom moo bëgg a ñëw nangu seen suuf yooyu ba noppi jaay ko. Ñoom ne am na lu toll ci 80 plainte yu ñu déposé fële ca DSCOS, waaye ba léegi furaas borom kon société boobule ñu ci indexé muy promoteur bi. Moom nee na loolee lépp dara amu ci, daanaka li doxoon seen digg sax ci wàllum yoon moom lañ ci jox ndam. Aminata Ba ci ay leeral.
Lu toll ci 4 at ñi bokk ci coopérative du collectif des enseignants pour l'habitat social nekk ci njaaxare. Li ko waral nag mooy ab promoteur privé moo bëgg daal di tekk loxoom ci seeni terrain yi nga xamante ne nag ñu ngi ko daal di am ci atub 2010 ci Tivaouane Peulh.
Ñun toog nañ ba 2020, donc 2010 ba 2020, am ku ñuy woowee Ousso Dia, El Hadj Dia ñu koy woowee Ousso, mu ñëw fi ak ay doomam, ay jarbaatam, ay rakkam ak ay nerviam, ñëw di ñëw ci dugg terrain. Fu ñu fi gis ab terrain nu ñu jël ko jaay ko. Gars yi nag taxaw nañ ne comme autorité waxuñ dara, dañuy jàmmaarloo ak ñoom. Ci jàmmaarloo yooyu di fi am saa su ne dal amoon na, waaye fan yi li ñu nemmeeku mooy Mama Dia moomu daf fiy ñëwaat ànd ak ay gros bras ak Ndiaga Sow di jarbaat ci Ousso, ànd ak ay trois gros bras di ñëw di def ay numéro ci ay terrain jàmbur ak tamit ci ay kër jàmbur ak ay fondation jàmbur ngir nan mu jaayat ko, ndax gis nañ fi ay clients yuy ñëw. Ñu xam ne lii nag wax dëgg yàlla cokkaas la boo xamante nii du ñu ko bàyyi mu sedd.
Yile jàngalekat di xamle ne nag porté nañ plainte ay yoon yu bëri, waaye ba fii mujjewul fenn.
Lu mat 80 plainte mi ngi DSCOS bu Tëngéej, mais ba tey amul benn bu ci am tamit saafara.
Pourtant promoteur privé bi di xamle ne nag moo daal di gagné procès bi nga xamante ne moo doxoon digganteem ak njiitu COSEAS.
Koroog ban jëlee ay 4 hectares am boole ko ci 26 hectares yu Cyprès, El Hadj Dia dafa dem ci yoon di leen topp pendant 7 ans ba gagné leen, ban jox ko ordonnance am ak léppam. Taxul enseignants yi bàyyi. Ki leen jaayoon nga xam ne mooy Ousmane Gueye Ba, bi mu leen jaayee, bi verdict bi wàccee, ñu condamné ko 2 ans, amende ko 1 milliard 800 et quelques millions. Ousmane Gueye Ba dafa daw, ah ba actuellement nii kenn gisu ko.
Ñi bokk ci COSAYAS di sàkku nag ci njiitu réew mi mu daal di jóg ci problème suuf bi nga xamante ne dafa bëri lool ci commune bu Tivaouane Peulh Niaga.
Lu ëpp 3 semaine ginnaaw ba ñu génnee liste bateau yi ñu yi am sañ-sañu napp fii ci réew bu Sénégal, GAIPES nga xam ne ab mbootaay la bu ëmb armateur industriel yi nekk fii ci réew mi ak Forum Civil, ñoom daje nañu ak taskatu xibaar yi ngir xool fan lañ ci toll. Nee nañu nag lu ëpp ci 100 ci ay immatriculation la ñu fi gis ci atum 2018 ba léegi, ak lu jege 50 ci ay bateau yoo xam ne am nañ immatriculation sax waaye amuñu licence. Ñu jàpp ni licence yooyu niñ koy joxee te teguwul ci yoon moom moo waral ba jën bi di manqué lu bari ci réew mi, ak yenn xale yi, rawatina nappkat yi, di jël gaal yi di dem fële ca Europe. Alxasan Ba, Alioune Diagne teewee nañu ci ndaje boobu.
Bu ñu sukkandikoo ci kuréel gi di GAIPES, génne gi ñu génne liste bateau yi nga xamante ni ñoo nekk di napp ci géeju Sénégal nekk na li nga xamante ni lu am solo la ngir leeral. Organisation bi sàkku woon na ko depuis atub 2019. Tey ji ñu jàpp ni ñoom ak Forum Civil daje ak journaliste yi lu war la ndax jox leen xibaar yi nga xamante ni moom mooy yi gën a leer ngir buñ koy jottali itam askan wi mën a xam.
Depuis 2019 bi ñuy nëbb liste bi ba léegi, am na lu mat 100 immatriculation ak benn yu ñu gis ci suñu bët diggante 2018, 2019 ba 2024 yi nga xamante ni dañ ko def ci pêcherie boo xamante ni pêche démersale profonde. 2018, 2019, ñaari bateau rek moo ko amoon licence. Tey bi ñu ko xoolee, am na 41, am na 41 bateau yu ko am. Te bi ñu xoolaatee liste bi, gis nañ ni que am na 49 bateau yi nga xamante ni bokk nañu ci yu ñu mujjee jox licence xawma pavillon Sénégal te gisuñu leen ci. Ñoo ñuy laajte fan la bateau yooyu nekk.
Bu ñu sukkandikoo ba léegi ci GAIPES, ay licence joxe nañ ko te jaarut yoon, ñu jalgati li nga xamante ni moom mooy suñu loi yi, suñu koom gu nekk ci géej gi itam ñu daal di koy caxat caxate. Lim ñu jural mooy secteur bi nga xamante ni dafa dugg ci crise bi affecté industriel yi, waaye itam ñi nga xamante ni ñoom ñooy def pêche artisanale.
Tout le monde sait que la pêche artisanale est le poumon de
Ñëpp xam nañ ni pêche artisanale moom mooy dugal lu ëpp ci wàllum koom ci suñu réew, koom gi tukkee nag ci géej gi. Loolu nag bu fekkente ni dem na ba ñu affecté ko, askan wi dana ko yëg. Loolu nag moo ñu jural lii nga xamante ni moom lañ nekk di dund, wàllu mbëkk mi ak yi ni mel, ndax dafa dem ba daanaka nappkat yi liñ doon am ci géej gi amatuñ ko, askan wi ci boppam dem na ba yëg ko.
Par une émigration clandestine.
Li ñu bëgg ñoom GAIPES ak Forum Civil mooy bateau yi nga xamante ne nekk di napp ci suñu géej gi ñu daal di tënku ci suñu yoonu réew.
Nanu seet képp ku am acte de nationalité ngay bateau sénégalais, ñu xam yow yaay kan ak fépp foo mënti bokk, ñu xam yow yaay kan, ndax war nga fee napp wala waroo fee napp. Ñi fi war a napp ñu continuer napp, muy njëriñu askan wi. Ñi fi warta napp ñu jëlee leen fi. Loolu mooy suñu waxtaan bi ñu sumb tey ak journaliste yi pour leeral leen ko.
Ci carton jaune bu Union européenne, GAIPES gis ne Sénégal am na 2 weer ngir ñu expliquer wu, andi ay tontu yi war. Ñoom kuréel googu ak Forum Civil di xaaraat ci kilifa yi ñu def yeneen jéego yi nga xamante ni dina gën a tax ba lépp di gën a leer ci wàllum secteuru napp gi.
Lu yàggatul dara ci Ndakaaru dina am yenn bus yoo xamante ni dañ koy dafay doxee ak gaz. Loolee bokk ci benn plan bu bees ngir ñu xoolaat dem beeg dikk bi fii ci réew mi. Ñu taxaw ceek état bu Sénégal ak ñi nga xamante ni ñoo di ay opérateur privé. Ñu amal benn waxtaan tey jëlee ci suba ngir wax ci loolu le. Dissa Préra, Amadou Ba teewoon nañ fa reportage.
Projet bi li ko tax a jóg bokk na ci fexe ba soppi xar kanamu Ndakaaru, rawatina ci wàllu transport.
Projet de restructuration des transports en commun de Dakar mu nekk projet bu mag, projet boo xamante ne fileeg 2 at dina tax, dina permettre ñu restructurer 14 lignes transport en commun, ba pare créer ay emplois yu bëri, ba pare indi fii ay bus yu mucc ayib yoo xamante ne gaz nañuy fonctionner. Donc saxaar su bëri si nga xam ne mi ngi am ay loraange dina wàññeeku. Donc mu nekk projet bu important boo xamante ne CETUD mi nekk fii ak AGEROUTE nekk ay structure état bi, ñoom ñoo ko yore.
Ay bus yu mucc ayib, respecté environnement bi, ba pare di yokk kaaraange gi, teg si gën a yembal dem bi ak dikk bi.
Am na 2 at comme nañ commencé exploiter TER. Donc projet bii nag day ñëw lëkkaloo ak ñaari projet yu mag yooyu pour gën a améliorer transport commun ci Ndakaaru, gën a yokk qualité bi, gën a yokk sécurité bi ak ponctualité bi, ak wax dëgg fa Yàlla ay liggéey bu rafet rafet. Mu nekk projet boo xamante ni dina am impact bu positif ci région Dakar yëpp, commune yëpp dinañ am impact. Ndax comme ni ngeen gisee ni ko waa AGEROUTE présenté, dinañ defaraat tëli yi, dinañ defaraat rond point yu mag yi, te su boobaa dina gën a améliorer transport ci fi nga xam ne mooy Dakar.
Plan de restructuration des réseaux de transport en commun bi nga xam ne moo yitteel Ndakaaru, ñoo ngi ko évalué ci 200 milliards de francs CFA, te nag mu ngi am ci njàppandalu ñi ñuy ooyee partenaire au développement.
Am na ñaari centrale solaire yu ndaw yu 60 kilowatts yoo xam ne inauguré nañ ko ca village yu Samsanding ak Tombura nekk ci département bu Bakel. Loole nekk lu baax ci askan wi ndax daanaka mosuñoo xam courant sax foofule. Loolu mi ngi aju ci benn programme électrification, maanaam ñu xëccal courant lu toll 370 ci ay village yu nekk ci réew mi, te ASER di Agence sénégalaise de l'électrification rurale sumb ko. Baba Diallo moom mooy directeur général bi. Ñu déglu ko ci micro Ibrahima Diabakhate ak Mamadou Diouf.
Fii nag ñu ngi ci Toumboura. Donc comme ni nga ko waxee, gouvernement Sénégal dafa am programme bu rëy pour réaliser ak mini centrale d'énergie propre, mini centrale yi nga xam ne énergie solaire la ñuy utiliser. Am nañu ay partenaires yu bëri yu ci accompagner, comme Union européenne, comme Fonds d'Abu Dhabi, mais également Banque islamique de développement, BOAD. Projet bi ñu ngi ci ànd ak KfW IPEX, coopération allemande. Gouvernement Sénégal def ci lu toll ne 79 milliards. Ci projet bi nag namm nañu électrifier lu toll ne 373 village. Bu ngeen gisee nag fii ci Toumboura ak Santanding, réaliser nañ fi ay mini centrale de 68 kilocrête benn bu ne. Localité yi nag localité yu mag lañu fii ci biir Bundu, mais également feneen ci biir Sénégal. Comme nu ngeen ko xamee, PUDC moo sumboon liggéey bi. Programme bi Yàlla def mu arrêté depuis 2018. Ñun nag ASER ñu ne léegi comme am nañu ay moyens, am nañu ay mini centrale ñu mun a déployer, nañu PUDC bàyyi ñu mottali liggéey bi. Ci cadre boobu nag la ñu mottali liggéey bi ci 26 village ci biir Sénégal. Région Tamba am ci lu toll 17 village, ñu dugal ci xaalis lu toll ñaar 4 milliards ak 300 millions, lépp pour que population yi mun a am ngëneel yu nekk ci courant, ñu mun a accéder ci énergie.
Ñu wax ci waajtaayu Jeux olympiques de la jeunesse yu Dakar 2026. Gàtt gàtt lu toll ci 200 ci ay ndaw fële ci Ziguinchor ñu ngi leen di tàggat ci wàllum insertion professionnelle, maanaam ci wàllum xëy ak lu ni mel. Ñoom ñëpp fas yéene bàyyeekoo ci établissement d'enseignement professionnel yi. Am na benn réunion lancement buñ ci amal ak sensibiliser yi tamit ci programme boobule foofu ca Ziguinchor. Coordonnateur programme bi mi ngi wuyoo ci turu Cheikh Ahmed Tidiane Sey. Ñu déglu ko ci micro Lamine Ba ak Lamine Mandian ca Ziguinchor.
Ñu nekk benn programme bu am solo bi nga xam ne ministère de la Formation professionnelle moom moo ko jiite, ànd ceeg le COJOJ bi nga xam ne mooy Comité d'organisation Jeux olympiques de la jeunesse bi nga xam ne moo ngi war a am en 2026, mais ànd ci également ak l'Union européenne pour que ñu fexe xool nan la ñu mën a héritage bi nga xam ne Jeux olympiques de la jeunesse en 2026 mën na ko am, ñu fexe ci jàppale ndawu Sénégal yi nga xam ne dinañu mën a am avant ñuy organiser Jeux olympiques yi ak pendant ak après, ñu mën a leen gunge, ñu mën a am ay xëy yi nga xam ne xëy yu am solo la. Donc loolu moo ñu fi dajale tey, ñu def CRD bi pour partager ak acteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci wàllum formation professionnelle fii ci Ziguinchor ak Sédhiou. Soo xoolee région de Ziguinchor, war nañu accompagner 200 jeunes yi nga xam ne war nañ leen gunge, tàggat leen, gunge leen ci wàllum insertion, fexe leen ba ñu mën a am xëy fii, toog fii, tekk fii à Ziguinchor.
Académie My Coach nga xam ne dafay taxawu ay sportif ci wàllum récupération ak aspect mental mi ngi fii ci Sénégal. Ñoom nag dañoo bëgg amal ay partenariat ak ay club yu nekk fii ci Sénégal ngir jàppale seeni joueurs ñu gën a xarañ ci terrain bi. Reportage Cheikh Sadibou Diarra, Thierno Laurent Mendy.
Ginnaaw 3 at yi ñu ko taxawal, Académie My Coach bu France fas yéene na dugg fii ci Sénégal. Seen mbébét Di dimbale sportif yi.
En fait, en France, on a mis en place un cabinet.
France fële dañoo amal li nga xam te ni moo di ab cabinet ngir kon dalal, waaye itam xool li nga xam te ni moo di wàllu wàccaayu joueurs yi ci wàllu xel, waaye itam nu ñu leen di toppee. Loola nag la ñu bëgg def kon ci Sénégal, topp ñi nga xam te ni ñooy tàggatu, may leen ñu ñuy récupérer, waaye itam di xool seen i performance. Ñu ciblé nag sportif yi nga xam te ni dañuy yëngu ngir kon yëkkati li nga xam te ni moo di seen wàllu progression week-end bu nekk. Waaye yeneen Sénégalais yi nag duñ leen bàyyi noonu, ndaxte am na ay programme ñu bëgg a tëral.
Ñoom ñii di wër ay club yu ñu lëkkalool, ñu ngi fësal seeni jumtukaay.
Des boîtes de pressothérapie.
Ay boîte ci wàllu pression thérapeutique nga xam te ni day dimbali joueurs yi ci wàllu récupération ginnaaw bu ñu tàggatoo ba noppi, ay coussin yoo xamante ni ngir kon mën a rek defaral nga xamante ni moo di seen i tànk. Yeneen yi ci wàllu wàccaay moo xam te ni muy préparation mentale bi, am nañ ci kon ay yenn xeet yi nga xamante ni dina mën a may entraîneurs yi ñu mën a def kon nga xamante ni moo di entretien joueurs yi, ngir itam xam yenn ci nga xamante ni daal mooy ci biti ak ci biir, ci jafe-jafe yu ñu am ci biir terrain bi.
Ginnaaw sportif yi, xale yi bokk nañ ci seen mbébét.
Les enfants nous.
Gone yi nag ñoom ba tey itam dinañ leen dina jël tuuti temps, ndaxte ñoom yombul dara ngir kon def installation yi ngir nag kon mën a rek fexe ba tëral leen loo xam te ni dina leen may ñu yokku. Waaye ca France moom ñu ngi topp gone yi ci seen wàllu développement, ci seen wàllu kon lii di psychologie.
Séjour bu dirigeant académie My Coach fii ci Sénégal dina jeex dibéer bii.
Cheikh Sadibou Diarra, yéen itam sant leen, gërëm leen ci ànd beeg ñun. Ci kanam tuuti incha Allah ngeen ànd ak Sarah Cissé ci journal bi en français. Ñu ngi leen di ñaanal ngeen fanaan jàmm, jërë ngeen jëf.